Orange. Pourquoi?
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 Pourquoi ñu war a recevoir koo xamante ni ma xam-xamam dafa màcc ci yëfi Orange?
Un technicien
Waxuma Orange bi ñuy xollee ka màcc ko lump de.
Di ko def jus di naan.
Déedéet, waxuma boobu de.
Bi noo kiiwee.
Orange allo.
Alors Orange déjà dafa baax parce que boo ndekkee ba pare naan sa dëgg-dëgg ndoxu Orange dafa baax, sa jus, ah, vraiment jus dafa neex.
Wala nga lekk orange bi rek.
Voilà, Orange mën nga ko lekk pour mu gën a am vitamine. Mais on parle plutôt de Orange comme opérateur. Voilà. Alors pour démarrer une bonne journée ak Orange, qu'est-ce qu'il faut faire?
téléphonique.
Yow ex, looy def d'habitude boo xëyee ak sa téléphone?
Le matin, je vérifie toujours mon crédit.
Yow crédit ngay vérifier.
Li ma njëkk a des man toujours je me vérifie mon crédit.
Bijou, looy def ak sa
C'est l'option 8h 20h pour appeler en illimité.
yow Illimix ngay ci Illimix ngay dugg boo xëyee.
Oui.
Waaw, similaire.
Yow tam c'est très tendance.
Waaw.
Même ma mère, elle me fait bësal ma foofu Illimix bi.
Parce que c'est tendance quand c'est dafa pratique booy wootee journée bi yëpp.
Voilà.
8h 20h.
Les autres disent alors am nga ligne. C'est ça, et c'est très tendance.
Voilà, am nga ligne.
Alors pour commencer une bonne journée, li nga war a def mooy xool sa Illimix. C'est ça. Et nous recevrons sur ce plateau koo xamante ni dafa maîtriser xam-xamam màcc ci wàllu Illimix, parce que moom moo yore projet Illimix bu Orange, pour nous expliquer davantage, parce que depuis, je pense hier ou avant-hier, il y a un petit changement. Ah, changé dañu ko. Ah voilà, dafay gën a neex quoi.
Dëkk bi kay dafa gën a neex.
Daal bu nu kenn defati ay rappel moi.
Alors yan possibilité?
Merci dama rappelé moom xewi na.
Rappelle-moi ak ñoom seen. Merci de me rappeler. Xewi na grâce ak
Xewi na moom.
Non, li gën a neex sax ci Illimix bi tey
Illimix bi ah.
Waaw.
moom mooy kenn amatul alibi quoi, c'est-à-dire que kenn mënatul léegi ne man amul lu ma wootee.
Waaw. Sa dëgg.
Voilà.
Ah, dañu ko yombalal, ku la neex ngay woo.
Waaw, franchement. Ah oui,
C'est ça.
Ah, et je pense que ne
franchement.
Donc on va parler dans quelques minutes du projet Illimix ak yu bees yi nga xamante ni Illimix bi am na ko.
Orange, merci.
Comme ça sama ñoom yaay ñu mën a quand même di xool seen ligne. Am nga ligne ah, noonu la ñu koy woowee Illimix bi. On va en parler dans quelques minutes. Mais en attendant ñu jël ki nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Pape Cheikh Diallo, maa ngi ci jàmm.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Sant yàlla bu baax.
Noo yeewoo tey?
Sant yàlla rek, alhamdulilah.
Mbaa tu as la pêche et l'agriculture?
Waaye 7 heures ba léegi maa la woo, jotuma la.
Nga ni
Cette émission commencé ba léegi maa ngi woote.
ba émission bi commencé ba tey yaa ngi woote.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu jël la tey de, bokk nga ci ñuy njëkk a jël.
Waaw.
Léegi nag damaa bëgg bu ñu paree li ñuy wax, su ma la nee ne quitte pas rek, téyel téléphone bi comme ça am ku la jël ci suuf, mën a jëflanteeg yow lu baax.
Waaw. D'accord.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mamadou Dieng.
Mamadou Dieng.
Waaw.
Dieng Sale Sale Boende.
Sala Coro ma jigéen wala monsieur Buri Degen Koddu.
Waaw. Sadio Coro ma jigéen.
Xam nga fu ñu denc sa maam?
Sa maam? Non, xamoo ko nax.
Waaw.
Ah.
Gëstul, xale day gëstu.
Waaw, dinaa gëstu, waaw.
Deret dafa foor, xale day gëstu.
Waaw, dinaa gëstu de.
Nga dëkke fan?
Maa ngi dëkk Yaraax.
Ah, Yaraax.
Waaw, Yaraax, waaw.
D'accord, naka waa Yaraax?
Waaw, Yaraax ñu ngi ci jàmm.
Mamadou Dieng, non, c'est ça le nom?
Waaye Mamadou Dieng, waaw.
Mamadou Dieng, d'accord. Alors Mamadou Dieng, da ngay xëy di joxe dépense, liggéey nga wala liggéeyuloo?
Liggéeyoogu ma ndax joxe gu ma dépense.
Liggéeyee goo parce que joxe goo dépense.
Waaw.
Yow tey di nga naaje de.
Ah, dina yow lan laay xaar.
Président Macky Sall mu ne na ba na gaa yi bàyyi Noël bi tey xëy di liggéey yi.
Mais mënoo xëy te bàyyoo sa kër dara.
Waaw, tontu nga ma de.
Waaw.
Bii tontu ci xale.
Tontu na la de.
Tu as quel âge? Tu as quel âge?
Non, fi mu toll nii samay 35 ans laa nekk.
Waaw, mag nga, mag nga, mag nga, mag nga, mag nga, mag nga. Lii bu ko xale tontu woon ba tey ma pes ko.
Ay yaxam muus na.
Yeah.
Waaw, sa
Ay ay ay, ah,
Sa
yax dëgër na sax.
say yax dëgër na.
yax muus na.
D'accord. Ñaata ngay joxe dépense boo xëyee?
Man kay 5000 francs laa joxe chaque jour.
Ñaata?
5000.
5000 francs.
Junni.
5000 francs.
Waaw.
Tabarkal.
Ma def ko, ma jox la dépense su ñaata fan nga bëgg?
Ah, seetal ni mu gën a rafete rek.
Non, yéenay seef, yéenay seef, yéenay seef. Fi mu ne moom yéenay tànn ñaata la ñuy joxe tey.
Seetal seetal ni mu gën a jekke rek.
Ma jox la 400 000.
Ah, 400 000 bëri na.
Kooku dina foor.
Pararara.
Pourtant mën na ne nag.
Loolu dina foor lool.
Waaw, dina fort de, waaw, dina fort.
Alors Mamadou, bàyyi ma jox la dépense su bis, bàyyi ma ngir yàlla kenent bi yow it ah.
Mais man gis ni
Kii ko rek.
Ñaari fan laa ko bëggoon ah.
Bijou sa xarit la woon. Sa xarit la woon Bijou.
Kii de musul nekk sama xarit.
Pourtant xaritam laa de. Daf maa bëgg nag teyu ko gisoo Léa sa bijou la koy woowee.
Jamais, jamais, jamais de la vie, jamais,
Ah, doy na waar, doy na waar.
Munoo si dara, danga maa bëgg.
jamais, jamais.
Même boo ko bëggee bañ danga ma bëgg, munoo si dara, accepté ko rek.
Nanu yeewi waaji, nanu yeewi waaji.
15 000, waaw, d'accord.
Waaw, 3000 baax na.
Léegi kon dépense su ñetti fan lañ lay jox, dégg nga?
Waaw.
Tey 5000, suba 5000, gannaaw suba 5000, dégg nga?
Jërëjëf waay.
Voilà, ñun tamit ci Yeewu Leen bi am nañu suñu Illimix di. Lu ngeen foog. Maintenant téyel téléphone bi comme ça ñu jël sa numéro nga joxe ko normalement et puis ñu mën la yónnee xaalis bi nga mën ko jot balaa naaj grâce ak Yónni Ma Cash, d'accord?
Merci et bonne journée. Et puis suñu xarit bi woote sànq 7 heures bi ñuy doog a commencer.
Borom 50 000.
Voilà, bu s'il te plaît, bu ñu la nee ne quitte pas, téyel téléphone bi comme ça ñu mën la jox xaalis bi nga mën koo jot ci nu mu gën a gaaw. Ah nga
Pape Cheikh, il faut mu woote waat parce que jotuñu jël numéro.
Voilà. Bu fekkee mën nga woote waat léegi s'il te plaît, ñu mën la jox 50 000 yoo xamante ni Yeewu Leen moo la ko may. Donc 88 le 628 04 05 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Voilà, il a son micro. Aïcha, yéen la ñuy xaar.
Ñoom Orange war nañoo joxe dépense.
Ah, joxe dépense
War nañoo xëy joxe dépense fii, joxe dépense bu fort.
Waaw,
bu fort a fort.
Téléspectateurs yi.
moom lay def si de.
Waaw.
Voilà. Alors on reçoit tout de suite notre invité Dorine qui va nous donner le nom tout de suite, voilà, pour ñu mën a xam. Ah, bonjour monsieur Orange, bàyyi ma woowee ko noonu wala monsieur
Illimix,
Monsieur Illimix.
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 Bonjour. Ça va bien?
Adama, na nga def? Mix mix mix, waa kay mix.
Bonjour.
Adama, ça va?
Ili la tudd, sant mix.
Wala nga woowee ko Jazz 250 Jazz.
Ouais, je préfère.
Ah non.
Ouais.
Voilà, dièse.
Appelez-moi Diez.
Dièse.
Voilà. Alors Adama Dieye, c'est le chef de projet Illimix.
250 dièse.
Alors pourquoi Illimix ce matin? On va en parler parce que réflexe la depuis un bon bout de temps fii ci Sénégal. Xam nga léegi Sénégal ñëpp tubaarkàlla ci Orange la ñuy dox. Donc ku ci xëy, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, li ngay njëkk a xool mooy xool ce Illimix. Alors ñu ngi dox nag léegi ci li ñu tuddee Illimix neex.
Illuminé.
Illuminaire.
Waaw.
Illuminé.
Yes.
Yes, waaw.
Ah, du loolu rek la ñuy dox.
Du loolu rek ah.
Déedéet.
Illuminaire.
Ah.
Alors Adama, kon fii léegi dañu lay bàyyi nga fii ci wax ñu ci Illimix.
Bon, déjà, je salue tout le plateau. Et
Mais si tout le plateau te salue.
Bonjour.
je salue clients yi ñuy seetaan, suñu abonnés yi nga xam ne instant bi ñuy seetaan télé, di déglu émission Yeewu Leen.
Merci.
Bon, lu bees mooy Illimix. Ñëpp xam nañ ko. Xanaa depuis démb Sénégal yëpp yëg nañ ko.
Ouais.
Illimix loo xam ne dañ ko lancé xaw na yàgg tuuti. Waaye li bees démb mooy dañ def abonné bu ne. Comme fu mu nekk nii depuis démb, depuis daaw boo ko seetloo. On a fait jamono, ñëpp dégg nañ ko.
Ku nekk ak sa jamono.
Ku nekk ak sa jamono.
Waaw.
Jamono school, jamono Dóor waar ak jamono classique.
Ok.
Léegi nag si yoon boobu lañ tegu. Di def Illimix school pour jamono school, Illimix classique pour abonné jamono classique yi. Ah, Illimix neex comme ni nga ko waxee, pour waa Dóor waar.
Ah, maanaam ku ci nekk ci bi nga option bi nga jël rek da ngay am sa Illimix bopp.
C'est Illimix, mais luy différence
Voilà.
Ah.
entre Illimix yi ñett yi ngeen wax? Ma ne Illuminaire bi neex na ma ba pare.
Illimix neex na la.
Waaw, boobu neex na waaw, man ne boobu
Lu neex a neex.
Waaw.
neex na ma ba pare, ma ñëw ca laa jëm.
Xam nga
Bonjour Dorine.
Daw na, daw na moom.
Waaw.
Illimix classique pour abonné classique la. Maanaam dañ jël Illimix tënk ko pour que defar ko ba nga xamante ne abonné bu ne si formule jamono bi nga ne, ñu defaral sa Illimix bopp nga xamante ne yow loolu mooy la arrangé. Illimix school donc leer nag pour jamono school la. Boobu dañ si yokk appel, dañ si yokk internet bu bëri, dañ si yokk SMS illimité, maanaam parce que ay jeunes lañ. Ñoom dañ soxla SMS à gogo.
Waaw.
SMS yu bëri quoi.
Boobu waaw, boobu sa baaraam xanaa mu sonn rek, mais sa baaraam.
Nekk 200 ngeen di wax, 200 par jour boo defee Illimix ji.
Illimix school boobu 490 lay commencé.
Waaw. Waaw.
Boo ko defee da ngay def dièse 250 dièse. Léegi dañ def ba nga xamante ne kenn du sonn. Abonné jamono bu ne selon yow formule bi nga ne. Soo tapé dièse 250 dièse, dañ lay wan uniquement yow forfait yi nga xamante ne moo la arrangé.
C'est automatique.
Te si nga yow si nga mën am accès.
Ah. D'accord. Dièse 250 dièse immédiatement ci sa téléphone nga gis yow possibilité yi nga mën a am ak Illimix bi.
Dièse 250 dièse. Voilà, yow boo nekkee jamono school, donc ay Illimix school dong ngay gis.
Super. Ok.
Mu commencé 400 200 490. Am na beneen boo xamante ne boobu pour benn fan la. Boo xamante ne dañu bëgg a def une semaine, da ngay tapé bu 1900. Am na beneen boo xamante ne, Pape Cheikh, school yi 4900 mu tenir la weer.
Hein?
Nga am un mois di woote nu mu la neexee.
Waaw,
Boobu noonu koy defee nga ni
Boobu nooy
4000 ñaata?
xaaral ma seet.
da ngay def dièse.
Nga ne ñaata? Tiit naa.
wuy ma pour waa school la de ma
Waaw,
Boobu pour waaye school la.
malal.
man school la.
Déedéet.
Ah non, yow am na
Wóor na Jeylaani
School moom doo ko.
beneen buy ñëw bu baax si yow.
ndax school ji ba ma koy def boobu étudiant la woon. Jël ma ko school dañu.
Changé leen.
Mais jëlaani dañ def rek Illimix ku ne ak sa Illimix. Xam nga daal dañuy wax ku nekk ak sa jamono. Ren ku nekk ak sa Illimix la.
Waaw.
Moom am na beneen buy ñëw bu baax si moom. Boobu donc jeunes yi ñun dañu bëgg fu mu nekk nii jàppale jeunes yi, moo tax ñuy def yooyu pour que mais entre ñoom appel yi gën a yokku. Entre jamono school, yow boo nekkee jamono school, kii nekk jamono school, yéen ñaar seen appel li ñu leen di may dafa bëri. Dañ leen di may loo xamante ne dafa bëri si ay woote, teg si ñu may la illimité SMS. Internet moom fu loo neex defal boo nekkee jeune. Defal Viber, defal lu wax débit bu gën a gaaw.
Débit bu gën a gaaw quoi, Facebook, Viber, tout
Ah, xam nga
Waaw.
ça.
Orange am na 3G.
3G bi nag.
Voilà.
Léegi nag boo nekkee jamono classique, leneen yow boo duggee si biir dièse 250 dièse, da ngay am forfait Illimix classique, parce que loolu nga doon, loolu lañ lay jox.
Toj réew mi.
Boobu tamit 500 la commencé jëm ba am na bu 500, am na beneen bu bees bu ñu créé sax boo xam ne 1000 francs la.
Illimix 1000 francs.
Donc yow li ñu mën a tënk foofu daal mooy une bonne journée commence toujours par un Illimix.
Ouais.
Boo yeewoo, boo defee li ngay def yëpp, seetaan sa émission Yeewu Leen, ndekki, ah xanaa da ngay jël sa téléphone rek, tapé dièse 250 dièse, nga dugg si biir.
Illimix.
Ah, loolu moom déjà ñëpp am nañu habitude bi, ah. Mais yiñ ci yokk muy avantage yi mooy kenn ku ci nekk.
Avantage yi ñu si yokku dafa bëri ba yëpp mun ñu ko, dañ koy tënk rek, xajul si émission bi. Waaye Ilimi neex nag, comme yow da nga doon wax Ilimi neex boobu, pour waa Dóor waar la.
Ok.
Dóor waar, xam nga li Dóor waar?
Door waar, waaw, door waar, waaye mooy liggéey
Dóor waar, waaw,
Sama classe gi
jobkat yi, sama gars yi,
jobkat yi,
jaay yàpp,
vendeur ambulant
ñafekat yi, jaay
jaay jën,
yeeg yooyu.
yàpp, jaay jën, tailleur yi,
Vendeur ambulant
tailleur yi,
ñafekat yi,
yi.
ambulant yi, waaw
merci. Boobu tamit da ngay def dièse 250 dièse, nga am
Dièse 250 dièse.
rek.
ñaar si biir, mais ñaar yu neex yu tar.
Ñaar.
Da ngay am benn bu Ilimi neex bu 900 ak Ilimi neex bu 1900.
Ayca dikkal.
Bu 900 bi, boo ko chargé, da ngay am une heure de communication si numéro Orange yëpp.
Waaw. Yëpp bu la neex ràcc.
Xam nga ñu dañoo abonné, dañoo xaw a wóolu ba dañoo xaw a sakkan, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Fi mu nekk nii ñu ngi si 7 millions 800.
7 millions, yéen a ngi ci 7 millions 800 ah.
Tabaarkal kon kay
Waaw, te pareeguñu de.
Waaw, 7 millions 800
pareegu leen kay,
De pareeguñu.
pare goo ah.
da ngeen di dem kay.
Waaw, dañuy dem.
Waaw.
14 millions yi ngeen bëgg a def.
Ah, suñu mënee tënk Sénégal bi yëpp moom,
Waaw.
Ndax Golbert bu ndaw fa moom puce, Golbert bu ndaw fa moom puce.
ñu tënk ko rek. Ah ah, ak Golbert Senior sax ak turandoom, voilà.
Waaw, Golbert bu ndaw fa moom puce, non bu mag moom féetale boor.
Léegi boobu lu si bees mooy, xam nga bu njëkk ba Ilimi neex ñoom 9 heures, 8 heures si guddi lañ doon yem. Mais xam nga ak jokkoo ak client yi pour bégal leen, di leen gën a bégal, dañ ko yokk ba 22 heures.
Nooy na, nooy na.
Ah, léegi dóor waar bi kon day dem ba 22 heures.
Door waar bi boo defee dugg si biir dièse 250 dièse, waaw, 20
Def naa 20 heures la doon taxaw. La doon
20 heures la doon.
heures la doon taxaw.
arrêté. 20 heures, waaw, man moom laa doon def.
Léegi yokk nañ ko nag, yokk nañ ko ba 10 heures si guddi
Neex na.
Ah waay ndaw sam.
si 900.
Mi ngi bëgg ala dawme de.
Waaw, mu ngi bëgg ala daw mais.
Ah, seeni bagage nag mi ngi bëgg a baax de.
Ah, des na yeneen ñun kay, incha Allah.
Non ne non kay saf na sàpp nag. Dikkal.
Léegi am na beneen boo xamante ne tamit ba 1900 la, ba 1900 la, boobu ba minuit lay def. Li am solo, xam nga lan la? Boo yeewoo suba teel, defal dièse 250 dièse.
250 dièse, voilà.
Yow fi nga ne di nga ko gis. Boo nekkee jamono school, di nga gis say forfait school. Boo nekkee jamono classique aussi.
Kon bis bu neex naka lay commencer?
Ah, une bonne journée commence toujours par un Illimix.
Dièse 250.
Donc bés bu neex bu ne Illimix lay commencé, waaw.
Illimix lay dooree. Voilà. Alors j'ai vu que def ngeen yéen a ngi def caravane en même temps, vous sillonnez un peu les coins et recoins de Dakar ou du Sénégal, mais saa yu ngeen fa demee damay gis da ngeen du ngeen yem rek ci bégal nit ñi à travers appel yeeg ñoom seen, mais da ngeen di am ay xéwal yu ngeen di séddale, ah, ay teraanga.
Ah, dafa am ay yeneen ni ñu koy waxee, ay xéwal, ay bagages yoo xam nañ ko si boole, comme kaas café bi rek.
Ah. Ok.
Comme ñun dañ jàpp ne une bonne journée commence par Illimix. Ah, dafay ànd ak benn ndekki bu fort boo xamante ne, waaw, xam naa ne sama collègue bi.
Fort.
C'est ça?
Kaay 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 Bousso, kaay ñëwee nii Bousso.
Waay waay,
Kay ah, foo duggee baax na.
Ça c'est la grande Bousso ça.
Bonjour.
amul problème.
Ouais, ça va Bousso?
Salut.
Salut.
Comment ça va?
Tabarkal.
Ah, j'aime bien le.
Une bonne journée commence toujours avec un
Ouais.
Avec
Illimix.
Ouais, pas encore.
Elemix.
J'ai pas
Hein?
Bon, je fais un bisou d'abord, Madame Fall, waaw, parce que ñun dañu la bëgg.
Ah mais ñu nit, ah mais oui hein.
Tabarkal.
Bonjour, Madame Fall.
Squatter de bisous va.
Mais Pape Cheikh.
Waaw.
Defe naa ne.
Une bonne journée commence toujours.
Commence par
Para.
Illimix
Illimix, c'est ça.
Waaw.
Dièse 250
Ça va?
50 dièse.
dièse.
Voilà, c'est ça. C'est très simple. Merci, Madame Fall. Bonne journée.
Na bee ñëw yëpp ma
Na bee ñëw, waaw
Alors,
sama bopp.
waaw, joxal bopp
hein, il y
Na benn ñëw
ex, na bee ñëw.
a du ndekki dedans, hein, il y a du jus.
bul ma yëpp ah.
On fera pas de pub, il y a du jus dedans, il y a de l'eau
Waaw waaw. Waaw waaw.
Il y a de l'eau.
dedans, hein, il y a du café dedans, il y a tout ce dont on peut soxla comme quand même bànneexu fajar.
On est bien gâtés hein.
Donc Adama Dieye, chef projet Illimix, on rappelle encore les
Marketing, ouais.
Waaw waaw.
projets rapidement, enfin les avantages que Sénégalais am grâce ak Illimix. Ñu fàtte nga fàttaliwaat ñu ko, waaw.
Waaw, avantage yi lenn la rek mooy dañ def Illimix pour que Illimix sax déjà, pour rappel, da di loo xamante ne yow abonné bi daal na jàpp lenn. Saa yu yeewoo suba teel ba nga def say yëf yi daal, organiser kër gi, yaa xam xale nga, yaa xam da ngay defar sa kaye, tapel dièse 250 dièse. Boo si duggee si biir, bu fekkee da nga nekk jamono school wala jamono classique wala jamono Dóor waar, ñun dinañ la wan ay forfait yoo xamante ne moo baax si yow. Nga bës ko ba keraa ngay tëddi, lépp loo bëgg si wàllu woote, si wàllu SMS, si wàllu internet, da nga koy am si benn tënk si dièse 250 dièse.
Jeunes yi, school yi dañ jàpp ne seen forfait yi dafa gën a, dañ ko gën a yokk. Abonné appel yi nga xam ne day am entre ñoom. SMS itam c'est illimité. Waa Dóor waar aussi keneen nañ benn leen bu bees boo xamante ne Illimix 900 la. Boobu tamit bu bees la, démb la lañ ko Illimix 900.
Illuminaire 900.
Nga xamante ne dem ba 22 heures.
Mu dem ba 22 heures.
School yi aussi ñoom 20 heures la yemoon. Mais seen 490 tamit yokk nañ ko ba 22 heures. Xam nga lu tax? Jeunes yi ñoom dañuy jàng école, ay dañuy xarañ daal. Seen jàng école dañ am ñoo xam dañuy def cours du soir.
Waaw, wax nga dëgg.
20 heures lañ doon yem. Dañ doon wax ah yéen Orange noonu lañu, parce que 20 heures ñun dañuy wàcc, donc mën na ko utiliser. Déglu suñu clients yi pour arranger leen, pour jàppale leen. Dañ ko yokk ba 22 heures.
Voilà.
Si 490 donc.
Très intéressant.
Waaw.
Ñaari waxtu mën nga ca wopp nga.
Très très intéressant. 2400 bi moom fu mu mujjee?
2400 boobu mi ngi fi.
Waaw. Mu ngi fi ba léegi.
Mi ngi fi, am ñu ko soxla, donc ba nañ ko fi.
Waaw, boobu day moom doy na waar moom.
Xam nga bagage yi de yow mii.
Waaw, ak Corolla 2400.
Waaw, xam na bagage yi Pape Cheikh moom. Waaw, léegi boobu am na bu 1000 francs sax bu ñu créé bu bees. Waaw, bu 1000 francs mi ngi si biir.
D'accord.
1000 francs bi da ngay am 1 heure 30 minutes d'appel si numéro Orange yëpp.
Voilà, c'est très simple alors ak seen ay téléphone portable Orange da ngeen di def dièse 250 dièse parce qu'une bonne journée commence toujours avec un Illimix.
Waaw. Commence.
Illimix yi nag ñëpp ci dox, muy mag ñi, mère ñi, ah góor ñi, jigéen ñi, tout le monde mu ngoog ak yu bees yi nga xamante ni Orange daf leen ko jagleel. Ba merci beaucoup Adama Dieye, ah chef projet Illimix.
Merci.
Alors tey caravane bi fan lay nekk?
Tey dañuy dem Parcelle.
Parcelles Assainies.
Parcelle.
Jàppal ne agence Sonatel bu ne dinañ fa maye ndekki. Une bonne journée commence toujours par un Illimix. Ñu def tour dem Parcelle, dem si quartier yi, dem si abonné yi fu ñu dëkk, dugg si ruq yi, dugg si koñ yi, jàdd ñëwaat.
Ok.
Xam na ma neex, dañ yëg Sénégalais yi, dañ yëg Sénégalais client.
Waaw, loolu baax na.
C'est ça, Kylian dañu koy yëkk. Est-ce que nit mën na jógee Jamono School comme Malal léegi paa la, doomam moo war a Golbert bu ndaw moo war a dugg léegi ci
Golbert mën na évoluer nag quand même.
Migré
School moom doo ko.
Jamono School?
moo war a migré.
Est-ce que migration bi c'est possible?
Waaw, c'est possible.
Mën nga jógee Jamono School dem classique,
School dem classique.
Mën na ne, c'est possible.
c'est possible? Comment faire?
Da ngay jël si téléphone rek woote 14 41. Fi mu ne nii abonné yi foog ñu jàpp ne 14 41 mooy loo xamante ne ñoom suñu mënul déplacé wu, toog benn place, tëdd sa kaw la jël def allo.
Ah ok.
Li nga bëgg lépp loo bëgg a soxla si wàllu migration, wàllu laajte, dañ la migrer yóbbu la.
Xaar ma bind ko 14 41.
14 41 mooy suñu service client.
Client.
Wa ilaa su fekkee am nga jot tamit nga doxantu ba si agence Sonatel bu la neex, ñu jox la ndekki, teral la, defal la sa migration.
Voilà.
Tabarka tabarfaka.
Alors, on te laisse le soin de choisir une belle chanson pour tous les abonnés Orange. Way bu ñu leen di souhaiter une bonne journée, ah, parce que 8 heures déjà jot na et j'imagine que war ngeen a dem Parcelles Assainies pour fekk client ya fa nekk. Da ban artiste ngeen nga bëgg a bégalee abonnés yi?
Wàllu musique bu ma neex.
Waaw, musique, waaw.
Bu la neex.
Bu la neex, waaw. Bu la neexee sax Michael Jackson. Bu la neexee ñuy dekkil Michael Jackson, ah.
Am na ba
Mu ñëw ci plateau bi, de temps en temps on fait ça.
Voilà.
am ngeen dafa leen ah Bamba Touba, Bamba Ndiarème bu Wally.
Ëpp ma ngir yàlla.
Bamba Touba, Bamba Ndiarème.
Waaw, incha allah.
Alors boobu on l'a pas en vidéo. Est-ce que boobu am na clip Wally Seck
Ban?
Non, boobu amul vidéo.
boobu?
Wally Seck non, amul
Bamba
Non, boobu live la.
vidéo.
Touba, Bamba Ndiarème.
Amul vidéo de.
Bon, Wally Seck ah amul vidéo
Y a pas de vidéo. Wally Seck. Le
Sëñ
boobu.
dernier Wally Seck?
Tuuba yoram jamono ñu judd leen ba
Waa teg leen ma Youssou Ndour bu la neex, parce que Youssou Ndour
Amul vidéo.
tey Bamba.
moom yëpp a neex.
Waaw, Youssou Ndour yëpp a neex. Kon ñu may la benn Youssou Ndour.
Yëpp a neex, bu ñëw rek baax na, incha allah.
Ah, Youssou ma gënal man. Ah, kon ñu may ko Youssou Ndour. Ah, nee na n'importe quel Youssou Ndour la wax.
Am na Yuusu waay.
Ah, ceebu jën defe naa mën na laa neex.
Sama affaire ba baax na.
Sa affaire ba ban ci?
Boobu safara ku ànd ak safara.
Ah, nit ku am safaraam.
Da koy waree te boobu bis bu yàlla sàkk.
Waaw, dëgg la de, nit ku am safaraam bàyyi ko mu dem
Ba ko
Suñu hymne bi.
ak safaraam.
ñun ñu des ak suñu Illimix.
Ah.
Jàpp suñu ñàmbur. Waaw.
Seytaane du xarit, fu mu aw awal fa ca des.
Waaw. Mooy loolu.
Nit ki mën na laa bañ lool te mën na la wax loo ko def.
Dégg nga loolu.
Waaw, ki la toppee mbooro nag, ah, ba loo def mu sànni ca xeer.
Mboro.
Bàyyi koog Rabbana te xam ni bésam dina ñëw. Youssou Ndour, ceebu jën peut-être, ah, maa aussi si possible. Foofu nga nekk Bercy la woon, ñu ngi koy fàttaliku. Youssou nag ndeke Mame Marie Sène na koy jàngal ni ñuy toggee, ndax togg mag dëgg la togg, dafa boyal.
Dégg nga loolu. Dégg nga, dafa boyal.
Après ceebu jën, ceebu jën, quelle est la couleur du ceebu jën?
Laaj tamaate loxoteem.
Quelle est la couleur du ceebu jën? Mais c'est orange.
Bi est-ce que moom moo ko?
Ah oui.
Ay ñu leen yóbbu am ci benn problème.
Voilà, merci beaucoup Adama
Couleur du ceebu jën orange la. Waaw.
C'est bon?
Dieye, chef projet Illimix.
C'est bon.
On rappelle encore qu'une bonne journée commence toujours avec un Illimix. C'est très simple, ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal ak seeni téléphone portable, jël leen dièse 250 dièse. Après nga mën a xam yow possibilité yi nga mën a am grâce ak lii di Illimix bi. C'est très simple. Voilà, donc ñu ngi lay gërëm bu baax madame Fall, merci, bonne journée. Et encore merci à Orange que l'on retrouve certainement dans cette émission demain, après-demain, très prochainement pour d'autres mbir yu gën a neex yoo xamante ni voilà dina gën a soxal sénégalais yi.
Truc de astuce ak ñu bëri astuce.
Youssou Ndour la ñuy way.